Asalaamaaleykum mbokk yi, delluwaat di rafetlu lu baax a baax ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen chaîne bii di SENactu Foot. Doore nag suñu tour d'horizon ak match bi war a dox diggante Sénégal ak Bénin, te nag jëm ci qualification CAN 2023 ba war a amee fële ca Côte d'Ivoire. Mu war a am nag niki ëllëg ci samedi ji ci bu 7 heures ci ngoon jotee fële ca stade Abdoulaye Wade ba nekk ca Diamniadio. Waaye nag jamono ji li ñëpp di laajte moom mooy ndax match boobu dina yomb ci ñooñu Aliou Cissé yi. Li war nag ñu samp laaj boobu moom mooy suñu diggante ak Bénin kat suñu match bu mujj ba tam doon amee ca CAN 2019, match ba dafa métti woon lool ci ñooñu Aliou Cissé yi, donte ne nag ñoo gañe woon équipe bii di Bénin 1 bal ci 0 ci bii boo xamante ni bii kii di Idrissa Gana Gueye moom moo ko dugaloon ba ñu fubalee 60 simili ak 9. Tax nag ñuy laaj ndax champion d'Afrique yi nag dinañ dëggal seen bopp suba seen diggante ak équipe bii di Bénin. Ba tey dañuy des ci match Sénégal boobu ak Bénin, ñu ñuy xamal nag ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ngànk football bu Sénégal ñu ngi woo nag supporters yi nga xamante ni bi ñoo war a ñëw suba foofa ca stade Abdoulaye Wade, ne nag bu ñuy ñëw bu ñu ëndaale ay laser, waaye tamit bu ñu sànni benn mbuusu ndox ñi nga xamante ni ñoom ñoo équipe bu waa Bénin bi. Xel nag di dem ci suñu match bi nga xamante ni moo doxoon suñu diggante ak Égypte, te loolu yëpp amoon ca stade ba, ba tax nag ñii di waa FIFA mujjoon ñu sanctionné. Jóge ci loolu nag di wax nag ci li nga xam moom mooy mercato bi ak équipe bu Real de Madrid ba, ñu xamal ne nag gannaaw ba nga xamante ni bii nag kii di Kylian Mbappé da leen a mujj njuuy daal di signé waat foofa ca Paris Saint-Germain nag, président bu Real de Madrid ba di Florentino Pérez jamono ji nag xëppi na ay bëtam nag teg ko ci benn xale boo xamante ni ba ngay fubal fële ca Bundesliga ba te nekk nag ca équipe Bayern de Munich ba. Xale boobu nag ñu xamal ne du kenn nag ku dul ki nga xamante ni moom mooy Gnabry. Waaye nag lay ñuul ci soow moom mooy équipe Bayern boobu jamono ji balaa ñuy bàyyi kooku di Gnabry faaw ñu xam rek kii di Lewandowski fan lay mujjee, nde moom kat fan yëpp mi ngi wax ne dafa bëgg a jóge ci équipe Bayern de Munich boobu dem fële nag ca Barcelone. Jóge ci loolu nag di wax ci équipe bi nga xam ne mooy Manchester United nekk fële ci Angleterre, ñu ñuy xamal ne nag joueur bii di Cristiano Ronaldo moom kat mi ngi xamle ne dafa yàkkamti lool liggéey ak entraîneur bu yees bu Manchester United bii di Ten Hag, te nag nekkoon entraîneur u Ajax Amsterdam ba. Ba tey ci kàddu yi nga xam ne dañu ko nangoo ci kooku di Cristiano Ronaldo, mi ngi xamle ne kii di Ten Hag de wane na ay preuve am ci équipe bi nga xamante ni bi fa la nekkoon, moom mooy Ajax Amsterdam. Kon nag moom am na yaakaar ne bu ñëwee foofa ca Manchester United dina ko yëkkatiwaat. Ba tey dañuy des ci mercato boobu nag ak ki nga xamante ni bi rek moom mooy Chiellini, di défenseur bi nga xamante ni bi bokk na ci ñi gën a màgget jamono ji tey football. Mu nekkoon nag ci équipe boobu di Juventus, te bi saison bi jeexee mu xamle ne day jóge ci équipe boobu. Moom mu mel nag di Chiellini ñu ngi ñuy xamal ne donte ne bàyyi na foofee ci équipe bu Juventus ba, waaye ba tey day wéy di football ba léegi. Fa mu teg ay bëtam moom mooy championnat bu Amérique ba ñuy wax Major League. Ñu ñuy xamal ne nag ma nga war a football ci équipe boobu ñuy wax Los Angeles FC. Ba tey ñu desandi ci mercato boobu nag ak kii di Alexandre Lacazette. Ñu doon wax nag ci suñu numéro bu démb bi ne nag bu ñu deful ndànk dina dem foofee nag ca Olympique de Lyon, muy équipe ba mu jóge woon dem foofee nag ca Arsenal. Mu mel ni nag loolee waa Arsenal dëggal nañ ko tey nde ñoom kat ñoo ngay xamle ne kookee di Alexandre Lacazette nag jóge na foofee ca Arsenal. Ca jamono jooje nag ñu ñuy xamal ne équipe bii di FC Barcelone nekk fële ca Espagne moom nag génne na mooy yi nga xamante ni bi moom la war a daloo nag bi fubalee foofee ca biir dëkkam. Muy mooy yoo xamante ni bi nag nemeeku nañ ci ay coppite, rawatina nag ci li nga xam ne moom mooy design bi ak seen sponsor bi nga xamante ni bi yàgg na leen sponsorisé di Rakuten. Léegi nag sponsor ba ñuy gis ca mooy Barcelone yooyu moom mooy Spotify. Jóge ci loolu nag di wax nag ci compétition bi nga xam ne moom mooy Ligue des Nations. Ginnaaw bi nga xamante ni bii nag ay joueurs yu bëri dañ doon ŋaañu compétition boobu nag, beneen joueur jógati na, moom mooy Bernardo Silva di football foofee nag ca Portugal. Moom kat ci match bi nga xam ne da doon dox démb nag diggante Portugal ak Espagne te ñu mujj woon ci 1-1, moom nag Bernardo Silva ba match ba jeexee yëkkati na ay kàddoom di naqarlu bu baax a baax compétition boobu di Ligue des Nations. Muy xam le ne nag compétition bi di Ligue des Nations dafay métti lool ci ñoom ñooñu di joueurs yi, ndax kat ginnaaw ba nga xamante ni bi dañuy amal saison boo xamante dañuy football luy tolloog 60 match, buñ ca jógee nag war a footballaat ñeenti match ci compétition boobu di Ligue des Nations, soog a jël vacances, vacances yoo xam ne du mat weer, ñu delluwaat ci seeni championnat. Loolu nag day tax ba bu ñu commencé waat seen championnat du nekk à 100%. Ba tax nag moom mu jàpp ne compétition bii di Ligue des Nations deful lu dul sonal leen rek, waaye nag dinañ def seen kéemtalaay kàttan ba ñetti match yi leen dese ñoom ñooñu di équipe Portugal ba ñu gagné ko. Ba tey dañuy desandi ci Ligue des Nations boobu nag ak match bi war a am tey ji war a dox ci diggante France ak Danemark. Ñu xamal ne nag kii di Boubacar Kamara, di xale ba nga xamante ni bii France ko doon xëccoo ak Sénégal nag, am na mbetteel lu rëy, nde moom moomu nag di Boubacar Kamara, entraîneur bu France ba nga xamante ni bi da koo woowoon nag du ko football loo. Ndekat site bii di RMC Sport mi ngi ñuy xamal ne moom moomu nag di Didier Deschamps ba muy woo kii di Boubacar Kamara xamoon na ne 20 xale dong lañ ko may ak ñett ngir mu mën a bokk ca feuille de match ba, mu woo 24. Ba tax nag xale ba nga xam moom la wàññi nag moom mooy Boubacar Kamara boobu nga xamante ni bii nag Sénégal da koo soxla woon lool. Jóge ci loolu nag di tëjee suñu tour d'horizon nag ak Coupe du monde bi nga xam ne war am fële ca Qatar ci atum 2022. Ñu ñuy xamal ne nag Sénégal, équipe ba nga xam ne moom la bokkal poule de Équateur, moom nag démb match amical ba mu doon def digganteem ak Nigéria da koo gagné 1 bal ci 0. Loolu nag mel ni ab dànkaafu jëm ci Aliou Cissé ak ay ñoñom, ñu war a xam ne la leen xaar foofee ca Qatar warul nekk lu yomb ak équipe bu Équateur boobu.